Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, surtout di leen remercier ci déplacement bi ngeen def pour couvrir conférence de presse bi le groupe parlementaire le waa PASTEF di def, te le président Ayib wax ko léegi. Nekk loo xam ni dañoo ñëw rek pour informer, waxtaan ak peuple bi ci loi bi nga xamante ni dañ koo teg pour interpréter la loi d'amnistie. Am ñoo xam ni dañoo jàpp ni ñoom de dañ koo comprendrewul, moo ñoom dañoo nekk de bonne foi, moo tax xëy na xamaguñu liñ ciy wax, leeru leen, mais ils sont de bonne foi. Am ñoo xam ni ñoom xam nañ lan moo tax a jóg loi bi, ñu xam lan mooy conséquence loi bi, ñu ne xaaral ñu nësaxal sénégalais yi pour jéem a indi jiixi jaaxa ci ñoom. Lan moo xew? Sénégal dafa am lu mu dund entre 2021 ak 2024. Fii ñëpp nekk fi ay témoins, yàggul. Mu nekk loo xam ni ci histoire réew du loo xamante ni luy xew bis bu nekk la, wala loo xam ni ñu ngi ñaan Yàlla muy xew. Ñu ne lii fi amoon, kenn mënu ko effacer d'un trait de plume, maanaam mënuñu ni amnistie bi dafa ñëw daal ni li xewoon xewul. Loolu du lu mën a nekk. Ñu ne ni ñu bindee loi bi nga xam ni ñoom régime bi fi nekkoon ñoo ñu ko fi bàyyil, lan moo indi coow li ba nga xam ni waa Pastef ñoom mën nañ cee setal seen bopp? Dañoo ñëw ni dañuy def amnistie, mooy ba nga demee ba ñu xamee ni pexe yañ doon def yépp pour nasaxal Pastef échoué na, xam nañ ko échoué na. Ñu ne nag ñoom nañ leen tëgg ab loi boo xamante ni kat dinañ couvrir xëy na seeni arrière. Waaye bañ koy def, ñun taxuñu woon, ñun mosuñoo tëx, waa Pastef mosuñoo tëx, ay militants wu Pastef ak ñi nga xam ni ñoo doon le peuple sénégalais yi doon combattre ci moment yooyu taxuñu woon. Ñu daal di ñëw ni dañuy jéem a def exercice su naxante. Bi ñu njëkkee wax waxu amnistie, fàttaliku leen, ñëpp dañ ni woon affaire Covid bi du ngeen ko ci dugal, parce que ñii bu ñu leen bàyyee même amnistie, coowal fonds Covid bi ñeme nañ ko cee dugal. Looloo ñëkkoon nekk coow li. Ñu ne déedéet, defuñu loolu, dañu def loi boo xamante ni day tax ñu juboo, mën a dem ci ay élection ci jàmm. Ñu ne leen ñu ngi leen di xaar ba ngeen présenté ko. Bi ñu présenté loi bi ci commission, bu leen neexee ngeen dem lire rapport ba commission des lois defoon, mu ngi fi. Question yi leen député opposition Yewwi Askan Wi ak waa Pastef fi posé yépp mooy: est-ce que ñi nga xam ni dañoo tuur deret, est-ce que ñi nga xam ni dañoo faat ay bakkan, est-ce que nervi yi, est-ce que ñi nga xam ni dañ doon torturer, est-ce que ñooñu ci amnistie bi la ñu bokk wala bokkuñu ci? Xam nga loolu question bu yomb la. Tontu yiñ tontu yépp, Aïssata Tall Sall mi nekkoon ministre te tey nekk jiite groupe parlementaire bi, je pense que après foog ñu jox leen le rapport bi amoon commission, parce que liggéeyu commission dafa am solo. Loolu seede la. Mu ne biñ ko acculé question ci en commission, mu ne acte de torture, ñi ñu torturer moom mënuñoo bokk ci loi d'amnistie bi. Waa Pastef ni ko gongo, ginnaaw ñi nga jàpp nañ ni ñi ngeen ni dañoo faat ay bakkan bokkuñu ci, ñun dañuy abstenir en commission, duñu wax voté waaw, duñu wax déet, parce que lii leer plénière ba lay leere. Bi ñu ñëwee ba plénière, nga jàpp ni yow boo nee loi bi léeg lii bokk ci, léeg lii bokk ci, buñ koy présenté da ngay bind li ci bokk ak li ci bokkul, mais doo ko bind mbind moo xam ne biñ la laajee ci biir pupitre, nga taxaw ci kii assemblée, biir hémicycle, daal ni yéen a ko tey, xam ngeen ni ñëpp ñoo ci bokk, ñi rey ak ki doon taal pneu ak ki doon sànni xeer ak ñëpp ñoo bokk ci loi d'amnistie bi. Maanaam amnistie bi dafay setal ñëpp comme si defuñu dara. Waa Pastef ni leen waa kon ñi ñàkk seen bakkan nag, ñooñu nan ngeen leen bëgg a def? Kon ñun bu ñu xamoon lii la te xamoon nañ ko, moo tax mosuñu ko voté commission bii moom on vote contre. Ñun seen loi bi du ngeen ñu ci yóbbaale. Bi ñu paree, ngeen dégg boroom xam-xam yu mag yu bari wax ci loi bi. Peuple bi yépp di laajte: mais loi bii ñu voté lan la? Kan ak kan moo ci mën a bénéficier wu?
Lii moo nekk question bi. Ñoom waa régime bële nee nañ loi bi daal dafa effacer lépp, kenn deful dara, ñun ñëpp ay Sénégalais la. Bon, ay nit ñàkk nañ seen bakkan, mais jeex na, amul problème, bon, jeex na, nañ ko nañ fàtte. Loolu la waa opposition bi di wax. Ñun ñu ne leen amnistie bi, képp ku ci mës a faat bakkan, képp ku mës a torturer, képp ku def acte de barbarie, mënoo cee bokk. Ku ko mën a def nag, ginnaaw yéen da ngeen woote woon ni am na ay forces occultes yu dëggu ci réew mi, nit ñi gis ay nit yu yore pistolet di yore ci biir manifestation. Xanaa loolu même bu dul dara war nañoo saytu ba xam ñooñu ñan lañ ak ku leen yebal, parce que réew lañ boo xam ni France, gilets jaunes yi manifester nañ, yàq seen dëkk, bakkan tuuru fa. Mais réew moo xam ne ay nit a ngi fi te ñun suñu biir ba tey, ñu ngi suñu biir ba tey, ñu gis ay vidéo ay nit yu yore ay ngànnaay. Ku leen ko jox, ku leen yabal, ku leen fay, ku leen recruter, ak armes yi fu mu jógee, ak armes yi anamu, armes yi anamu? Ñu ne nag kaay leen ñu ubbiwaat, ndax def nañ un an au pouvoir. Mbir yi kenn du ko bàyyi mu sedde noonu, dañuy teg lépp sur la table. Ñu indi loi bi nii la ko taxoon a jóg au départ, ci la ñu yem. Loi bi, interpréter une loi mooy doo ci yokk, doo ci wàññi, waaye da ngay leeral. Ginnaaw loi bee niñ ko tëggee woon mooy article 1 bi dafa ni lépp lu xew fii ci Sénégal ci mars 2000, février 2021 ba février 2024, muy loo xam ni dañ koy woowee crime, mooy maanaam lu gën a garaaw loo xam ni buñ la ciy daan 10 at mooy lu gën a naw luñ la jox, wala peine infraction correctionnelle se rapportant à des manifestations. Phrase boobu lañ ci yokk, maanaam képp ku mën a taxaw ni rey naa nit, waaye ba ma koy rey ci cadre manifestation la, dontelee man du ma takk der, man rëcc naa. Loolu lañ bind ci loi bi: toutes les infractions criminelles se rapportant à des manifestations ou ayant des motivations politiques. Wala yow boo mënee expliquer, justifier ni rek li xew, li nga def ci njombe politique moo taxoon, da ngay mucc. Ñoom loolu ci loi bi la nekk, du ñun ñoo ko inventé de. Nit ñi dañu delluwaat ñu lire article 1 loi bi lan la wax. Loolu la wax. Ñun ñu ne loolu mënul nekk. Xam ngeen lan moo tax mënul nekk? Ndax Sénégal dafa signé ay convention internationale yoo xamante ni dafa ni ko, notamment convention contre la torture, ni ko yow kenn mënul amnistier ay actes de torture. Loolu mënul nekk. Bépp loi boo xam ni la Aïssata Tall Sall waxoon, dangaa dugal nit ñi torturer ay nit ak ñi faat ay bakkan, li ñuy wax les atteintes graves aux droits fondamentaux de l'homme, loolu kenn mënu koo amnistier. Ñun ñoo ko signé, muy Déclaration universelle des droits de l'homme, ñu dugal ko suñu constitution, muy Pacte international des droits civils et politiques, ñu dugal ko suñu constitution, ñu signé la Convention contre la torture. Convention boobu lan la wax? Dafa ni ñi nga xam ni dañ doon torturer ay nit ak ku mën a doon, torture grave na grave boo xam ni dañ koy def lu ñuy wax norme impérative, wala ñu koy wax du jus cogens, c'est-à-dire yéen ay groupe état munoo leen a dajale ngeen signer convention pour déroger à ça. Ngeen yéen sax mënu leen ko bu ngeen dajaloo woon. Waxuma la nag yow sa biir loi nga bind ñi ñu torturer kenn du leen topp, wala ñi nga xam ni dañoo faat bakkan. Ñun nag ñu ne ginnaaw coolee ngi bëri te bientôt ñi nga xam ni ñoom lañ torturer, ñi ngi faat seen bakkan, mën nañoo dem ci juridiction internationale, dem CEDEAO. Ndax bu dee yow dangaa tëj ci amnistie lépp loo xamante ni nit ñi dañ koo subir, ñi nga xam ni ñoo doon manifester, joxoo leen lu ñuy wax recours effectif, mayoo leen ñu jublu ci sa yoon pour laaj seen àq ak yelleef bi fe wa ilaa fe. Ci misaal, koo xam ni doomam dañ koo faat tey, nee nañ ko rek sa doom dañ koo faat, bëgg naa xam ku faat doomam ak lu tax ñu faat doomam, lan moo tax ñu faat doomam. Nga ni ko non, amnistie nañ ko, boo demee tribunal, tribunal da ciy raxas loxo. Mais kooku bu demee CEDEAO, dañuy condamner Sénégal, fayloo ko alal ju dul jeex, ndax dañ naan amoo recours effectif, ndax faat bakkan ci ay manifestation atteinte grave droit de l'homme la, ndax c'est le droit à la vie. Ñi nga xam ni dañ leen doon torturer, ku mel ni Mancabou, ku mel ni Pape Abdoulaye Touré, ñooñu munoo ni na sax na jeex na, sey na, déedéet, ndax loolu dafay contrevenir à loo xam ni dañ koo Sénégal moo ko ratifié, ni man lii su ma ko toppul, ku ma yóbbu bitim réew dinañ ma condamné. Donc image yu Sénégal daf ci yàqu, ay daan yu metti da ko ciy teg, te tôt ou tard dinañ ko obligé bu bañee, parce que kon bu boobaa képp kuñ torturé, boo demee CEDEAO ñu fay la xaalis, te bu boobaa Sénégal day obligé indiwaat, dindiwaat loi bi. Léegi lan moo tax abrogé wuñu, ñu indi interprétation? Xam nga, ñoom ñi yëkkati abrogation xamuñu lu muy tekki. Abrogé ci droit mooy nga effacer li ñëwagul. Abrogé ci droit mooy ki nga xamante ni jaaragul tribunal, ki nga xamante ni justice musu koo woo, kooku moom amnistie bi buñ ko dindi woon tey ñooñu lay concerné. Mais problème bi abrogation di jur mooy ki nga xamante ni demoon na tribunal. Bu ngeen seetee ñépp ñi toppoon manifestant Pastef yi, bu ngeen demee ngeen lire archive tribunal, kuñ ci condamné, manifestation lañ la condamné, manifestation interdite. Déggu leen kenn ñu condamné ko pour assassinat ndax daa rey. Déggu leen kenn ñu condamné ko ndax incendie volontaire, ndax ñoom dañoo jekki-jekki jël jàpp bi def ko un kii politique, di jàpp ay nit, di jàpp ay nit, di jàpp ay nit. Mais boo demee ci tribunal, tribunal ku mu woo danaan kii dossier am daa vide. Yéen da ngeen doon rafle, c'était des rafles, doon ay arrestation, ay rafle la. Ndax booy arrêté nit dafa am foo koy cëslaay. Rafle nag mooy yow képp ku niru manifestant, xamoo def na, xamoo deful, ja yóbbul. Kuy dox ci mbedd mi niru la xale bu ndaw rek, ndax xale yëpp ànd nañu ak Pastef, képp ku nekk jeune liggéey na ba wàcc, sol na tëneem, yóbbu leen. Loolu ay rafle lañ koy woowee. Moo tax les dossiers étaient vides. Léegi koo xam ni condamné woon nañ ko, parce que ñoom bu ñu la jàppee instruction 6 weer, bu ñu bañee après nga topp leen, dañuy obligé condamné la à 6 weer, ni la comme que tëddoon nga 6 weer, génn nga. Kooku tey 2 weer la amoon pour def appel, mais tey at la. Boo abrogé da nga naan ko perte nga sa droit appel bi nga doon def. Donc abrogation, kuy làqatu, ku bëgg a làqatu moo koy def. Ñun ñu ne leen làqatuwuñu, parce que abrogation, ñi génnoon kaso ñooñu seen casier, yow sa casier judiciaire bu dee dindi nañ ci lépp lu nekkoon ci manifestation yi, kenn du ko delloowaat, ndax abrogation du xool démb pour suba la ak ginnaaw suba. Donc ñun nous sommes relativement à l'aise ak abrogation. Ñoom ñi koy wax xamuñu ka ko yëkkati sax, xamul xëy na lu muy tekki. Lam ca jublu woon mooy jàpp ni bu ñu abrogé, ña nekk ca palais ba dañuy dellu Cap Manuel, ndax ñoom comme que mënoo leen a gagné ci urne, nga ne xaaral nga jéem a jaar ci abrogation, te xamul ni abrogation sax tekkiwul lool. Léegi daal, pour bañ koo guddal, liñ la mën a wax mooy ñun dañu ni il faut mbir yi leer. Am na lu ñu mën a amnistier, kooku dëkk yépp nangu nañ ko, mais muy cour CEDEAO, muy Cour européenne des droits de l'homme, muy instance Nations Unies yépp dañoo mànkoo d'accord ni loi d'amnistie depuis un certain temps, 15 at a ngi nii ñu koy ñu dajaloo ci ñoom ñëpp d'accord daat ni benn loi d'amnistie mënta setal ñi faat ay bakkan, ñi def ay actes de torture, actes de barbarie, traitement inhumain et dégradant, utiliser ay nervis yu yor ay armes. Nee nañ loolu amnistie mënu koo couvrir. Ñun ñu ñëw leeral texte bi ni comme que ñoom liñ ko bindee leerul, boo leen laajee ci seen boroom xam-xam yu mag yi dañ naan la ñëpp la concerné. Ñun ñu ne leen déedéet, Sénégal mënta signer ab convention, loi bi ñëw di contraire ak convention bi, mënul nekk. Bu convention bi ne torture kenn mënu ko amnistier, ñun ñu ñoom ñu ne ci loi bi seen dégg-dégg mooy mën nañ ko amnistier, y aura un problème pour le Sénégal. Ñu ne dañu teg lépp sur la table, ki sànni xeer ak yooyu waxuñu ko, mais képp ku tuur bakkan, après dinañ leen jox kàddu. Boo gisee du ñu def rek déclaration ngeen dem ngeen poser question bu leen neex, ngeen xool ndax ñun daa am lu ñuy nëbb wala déet. Liñ bëgg mu leer mooy ku taxaw ni buñ ne dañuy seet kan moo rey, nga ni kenn du ko seet, kan moo torturé, nga ni kenn du ko seet, kan moo utiliser nervi fay ko jox ko xaalis armé ko, nga ni kenn du ko seet. Dinañ xam ñooñu ak ñun kan moo doon utiliser nervi, kan moo doon rey. Léegi mbir mi leer, nañ bàyyi yëpp justice xool ci ñun ak ñoom force occulte yi fu ñu bokk, fu ñu jóge, ku leen fi dugal te léegi anañu. Leeral boobu moo tax loi interprétation bi jóg ni ku toog jàpp ni defoon nga ay njombe démb yu garaaw que amnistie bi muccal na la, juum nga. Mu nga nekk manifestant woo nga nekk ca nguur ga ba ñëpp la ñuy teg sur la table. Li ñuy amnistier mooy les actes politiques.
Droit de manifester, constitution moo ko wax. Droit wu rey amul ci constitution. Mën ngaa manifester nu la neex, waaye droit wu rey amul. Bakkan kenn du ko weccoog ki nga xam ni da nga ni daa toj vitre oto. Mën nga koo gam-gam leeg teg ko ci balance ak ki faat bakkan. Droit à la mort amul, kenn mus koo gis ci constitution. Donc nag ñoom loolu lañ bëgg ni ñun dañoo bëgg a nëbb suñuy nit, dañ leen a bëgg a protéger. Manifestant loo koy protéger? Dama doon sànni xeer taal pëna, kooku loo koy bokkul ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ñan ñoo faat. Donc dañoo jéem a lëndëmal askan wi parce que xam nañ ni dinañ leen woo ñu wax. Sénégal dafa am yu garaaw yu fi xew te foog ñu bàyyi. Ñun nit ñu ñuul dañoo jàpp ni réewum tubaab bu manifestation amee benn mort am ci, ministre ba de l'intérieur ca ngoon sa day démissionné, chef de la police démissionné. Fii nag mën ngaa rey 80 personnes, dara du la ci fekk, dañ lay defal promotion. Ñu ne ñun dañoo bëgg pour ëllëg, parce que loolu aussi moo tax a jóg loi bi. Bu ñu xamul vérité, bu ñu xamul lan moo xew, day répété wu waat. Ndax manifester rek nit fa nit ñàkk bakkanam dafa yàgg ci Sénégal. Xam nga lu tax? Parce que mosuñu toog càmbar ko. Bu ñu xamee ndax ñenn ci takk der yi xam dañoo war a defaraat seen formation, former leen ci droits humains, ñu xam ko. Ñoom dañoo bëgg a booleeg takk der yi. Takk der yi mat nañ 30 000. Bu ñu nee 80 morts bu am 86 morts, mooy takk der yëpp defuñ dara. Ñun ni ñuy manifester, ñoom noonu lañ amee droit empêcher ñu ñu manifester, parce que ordre lañ leen jox. Du problème bi du ñun ak ñoom, problème bi mooy les commanditaires politiques d'actes délictueux. Ñooñu la ñuy wëri ak fu ñu mën a doon. Suñu chaîne bi lañ bëgg a defar mooy bu takk der yi formation boo xam ni kuy demati. Gis nañ ñoo xam ni dañoo faatu ñu bëri. Procureur bi mu ñëwee lu mu wax? Suul leen. Ñu ne ko ah déet, defoo autopsie de, bal moo ko faat, xanaa di nga def autopsie bala ñu koo suul. Mais mu ne suul leen, autopsie amul. Kooku bëgg na xam, xamul ko rey, duñ ko woo ni ko yow lu tax diw ak diw ak diw bi ñu faatoo ubbi woo information judiciaire, lu tax waxoo ñu enquête, lu tax defoo autopsie nga ni nañ ko suul, foo ko teg, lan moo tax? Te fii boo fi reyee 10 xar sax ci bal, boo moytul bu ñëwee dinañ ko autopsie xool fu bal yi jóge. Kooku benn la. Ñu ne mais même force de l'ordre booy dem manifestation jox la arme, il faut ñu xam ku ne arme sox bi ñu la jox, arme bi ñu la jox, bal bi ñu la jox ak kan lañ ko jox, ba bu problème amee ñu xam fan la jóge. Yooyu c'est des basiques. Te loolu bu ñu dindee loi bi su continuer, loolu lépp duñ ko xam. Donc ëllëg bu manifestation amee, boo moytuwul les pratiques yi ñu leen jàng te defaluñ seen formation, ay bakkan dina tuurwaat. Ñu ne dañoo bëgg définitivement pacifier le champ politique. Kenn mënul dalal Sénégal ci politique lu dul ku nekk xam ni ñun ñi nekk ci nguur daf ñuy impacter. Su ay manifestation amee, ñu fay ay nit, ay nervi, ñu dal ci kaw population bi, ñun ñii xam nañ ni bu suñu régime jeexee dinañ dal suñu kaw. Loolu foog mu leer ci bopp politiciens yi ba kenn dootul utiliser ci nervi. Ku utiliser aussi violence bay faat bakkan, ngay manifestant, ngay loo doon, war ngaa xam ni yoon mënu la protéger, parce que bu ñu la protéger, bu sa régime jeexee tamit di ngeen tëdd. Donc li ñu ci jublu mooy li xewoon Sénégal dootul xew. Mais pour que dootul xew, ñu baale ñun ñëpp, il faut nga xam y a des obligations de procédure, il faut ñu investiguer, il faut ñu juger, il faut ñu sanctionner, il faut ñu réparer, après nga soog a baale. Parce que ki nga xam ne xam na li faat doomam ci lay gën a mën a dale que buy dund dund goo xam ni lu yóbbu sama doom bis bu nekk da koy posé. Ki ñu doon torturer, il faut ñu bannir torture de nos pratiques. Beneen yoon képp ku jàppati nit, xam ni nit nga jàpp, jàppoo mala. Manifestation politique jarul ngay jàpp nit di dóor ak a def def yoo xam ni c'est des traitements yoo xam ni mala sax duñ ko ko def. Tubaab gënuñu, il faut ñu comprendre loolu. Ay nit ñu ñuul lañ, ñoom bu ñu manifester kenn sa yaay du tiit, sa papa du tiit. Mais manifestation boo xam ne lu mu ñàkk fayda, boo génnee ñu ne est-ce que di nga ñibbisi, loolu mënul continuer. Donc lii moo tax ñu interpréter loi bi, leeral ci ni képp koo xam ni da ngaa tuur bakkan, da ngaa torturer ay nit, da ngaa def acte de barbarie, maanaam ñaawteef, da ngaa fexe ay nit disparaître, da ngaa def ay traitement humain et dégradant, képp ku ko def ak foo mën a bokk, te ñoom loolu lañ bëgg a tëbal nit ñi, foo mën a bokk, nga bokk ci nguur ga, mooy nga bokk ci manifestant yi, amnistie bi du la muccal, dañuy tegaat lépp sur la table. Lii moo indi loi d'interprétation bi. Manipulation yi ñu ciy wax yépp Jéem, est-ce que li ñu wax yépp am na kuñ ci muccal? Ñi reyul ñu ngi toog, xam nañ ni dara du leen dal. Nga bokk ci nguur gi, xam nga ni yow reyoo, utiliser woo nervi, looy tiit? Jarul ngay tiit. Donc du loi des vainqueurs. Dañoo bañ li fi xewoon xewaat. Bu ñu bàyyee amnistie bi jàll, dina fi xewaat. Loolu moom, c'est sûr et certain. Mais bu ñu demee ba waxtaane ko, les procédures judiciaires vont changer. Képp koo xam ni manifestation ñàkk nga bakkan, procureur dootul xalaatati ni nañ la suul mukk te autopsie wu ñu la. Médecin dootul ñeme ku ñu torturer mu bind mort par accident, te xam ni ba nga fay dugg dañ laa jàpp, dugal la, nga faatu, ñu ne ko bindal mort par accident, ñu daal di jël suul yi. Yooyu dafa war a jeex ci dëkk bi. Pour mu jeex nag, il faut ñu ubbi cas yooyu. Lii moo indi interprétation. Du loi d'abrogation, ndax loi bi mu ngi fi ba tey, mais dadul protéger ñi def ñaaw téef yi gën a graaw. Loolu buñ ko defee, c'est parce que buñ ko deful, Sénégal dañ koy condamné ca CEDEAO, dañ koy condamné ci bitim réew. Buñ tuddee suñu réew, ñu ne ñu déedéet, am na ñu fi ne faat nañ leen, torturer nañ leen, te ñooñu dañoo war a am justice. Donc lii moo indi ak ñi disparaître, parce que convention bi nga xam ni moo def torture ak convention qui protège contre les disparitions forcées ñoo yam. Ay normes de jus cogens la, maanaam kenn mënu koo jël ci loi ba mucc ci. Benn ñaar li ñuy wax compétence universelle. Gis nga tey ñun dañoo sax bëgg a protéger ñi def ñaawteef yi, parce que tey ku torturer nit, convention bi dafa ni boo demee bitim réew ñu porter la plainte, mën nañ la faa tëj. Yow Sénégal nga defee ñaawteef, ki nga ko def Sénégal la dëkk, mais boo demee France, nga dugg territoire Union européenne, nga dugg, ku signé convention bi rek, bu ñu la fa porter plainte dañu lay téye. Au lieu ñu lay juger bitim réew, ñoo xam ne xamuñu woon li xew, bàyyi leen ñu juger leen fii, ndax boo ngeen muccee ci Sénégal ak amnistie, ku dem voyager ci ñoom France, bu ñu la porter plainte dañu lay téye. Moo tax nag ñu bañ ñun suñu réew ñu koy tudd ci affaire yu mel noonu, ñu ne nañ leen ko teg sur la table, leeral mbir yi. Làquñu kenn, faraluñu kenn, tuumaaluñu kenn. Article bi dafa ni rek ni ngeen bindee seen texte bi baaxul, dañ koy leeral. Du toute infraction criminelle se rapportant à des manifestations, ñu ne sauf, ñu yokk ci ni sont exclus du champ de l'amnistie les assassinats, les meurtres, les actes de barbarie, les traitements inhumains et dégradants et les actes de torture. Lii la ñuy wax, même si ces faits se rapportent à des manifestations ou ont des motivations politiques. Est-ce que leer na? Képp ku rey, faat bakkan, même bu dee da nga koo def ci biir manifestation wala li taxoon nga def ko politique la, doo ci mucc. Kon setal nañ, tuumaaluñ kenn, làquñu kenn. Lii moo ko indi woon. J'espère que léegi vous aurez la parole, incha Allah. Président Ayib, merci.
Merci.
Résumé en français, s'il vous plaît. Petit résumé rek.
Bon.
On prend les questions.
Bàyyil 2 minutes, bàyyil 2 minutes. J'essaie de résumer. Donc je vais essayer d'aller 2 minutes. Bon.
Rapidement.
Rapidement, kay, bien sûr. Donc, merci à tous. Nous sommes ravis de vous accueillir aujourd'hui pour la conférence de presse organisée par le parti PASTEF sous la direction du président du groupe parlementaire et du secrétaire général du parti, le président Ayib Daffé.